Asalaamaaleykum mbokk yi, amaan nañ mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi. Fi ñuy tàmbale, comme ni ñu ko defee démb, ci wàllu géej gi la ñuy tàmbale, parce que ngelaw li ñu fi doon wax mi ngi fi commencé na sax. Ngelaw loo xam mën naa dem ba ci 40 kilomètre waxtu bu nekk. Loolu am nañ ko ci Grande Côte, diggante Ndar ba Ndakaaru, mais war naa commencé tey jii ci guddi ci 8 heures ma leen di wax sax noor war tàmbali. Nga commencé diggante Ndakaaru Kayaar, loolu nag ko wéy ba suba ci tal àllarba bi ci 19 avril ci 3 heures, maanaam bu tisbaar jàllee. Donc ngelaw lu nañ ci bàyyi xel bu baax bala ñuy dem géej. Ñu xool nag nataal niir yi ci Afrique sowu jant nu muy demee. Ay niir am nañ ko ci dëkk bi par rapport ak démb, amoon nañ ay niir yu yem, mais tey ji niir yi daanaka takku na, parce que niir day jóge ci géej gi wala dugg ci biir Sénégal ak gox-goxaan yu bari, surtout bët gànnaar bi. Foofu niir yi sax mooy gën a takku. Ngelaw li nga xam ne day indi tàngoor mi ngi fi ba tey, laal lu bari ci réew mi, diggante penku réew mi ak digg réew mi. Tey ji ci guddi jëm ci ëllëg, ñu xool seddaay guddi gi nu muy demee. Seddaay guddi gi fa muy gën a ràññetle mooy Ndakaaru na am 19 degré, fi ci des yëpp 20 degré lu tegal la ñu am. Thiès na am 20 degré moom ak Ndar. Bu ñu demee ba ci digg réew mi, Mbour na am 20 degré 2, 20 degré 4 ñu am ko Ziguinchor, 20 degré 5 ñu am ko Sédhiou, 20 degré 3 ñu am ko fële ca Fatick. 30 degré commencé am, 30 degré yi sax mooy Tambacounda, Bakel 20 degré 9 ak 30 degré Matam. Maanaam gox-goxaan yi sax mooy gën a tàng guddi gi Ndakaaru lañ koy am ci bëccëg gi, parce que Ndakaaru boo leen xoolee daanaka fan 20 degré lu tegal la ñu am ci bëccëg gi. Donc tàngaay fës na lool ci gox ci penku réew mi. Kédougou na am 20 degré 6. Ñu xool nag bëccëg gi nu muy demee, maanaam bëccëgu àllarba bi, tàngaay bi nu muy demee. Tàngaay mi ngi fi ba tey. Ndakaaru daal mooy xaw a tane tuuti, parce que Ndakaaru 20 degré 6 5 rek lay am. 30 degré 5 ñu am ko fële ca Thiès, 30 degré 8 ñu am ko Mbour. Bu ñu demee ba ci côté Ndar na am 30 degré 3, li ci des lépp ay 40 degré ak lu tegal la ñuy am, maanaam tàngoor wu takku la ñuy am. 40 degré am nañ ko ci gox goxaan yu bari, lu bari Ziguinchor ak Louga, foofu 40 degré la ñuy am. 40 degré 1 ñu am ko Diourbel ak Kaolack, 40 degré 1 tam ñu am ko fële ca Sédhiou. Mais raw gàddu gi daal am nañ ko diggante Kaffrine, Tambacounda ak Kédougou ak fële ca Bakel ak Matam. Foofu tàng na lool parce que am 40 degré 4, tàngaay yu fës na foofu bu baax. Donc boo leen xoolee digg réew mi ak penku réew mi yëpp, tàngaay bu fës nañuy am, ay 40 degré ak lu tegal la ñuy am. Li ci des lépp nag diggante Ndakaaru ak côté Thiès mooy xaw a tane tuuti. Donc ñu tënkaat ko tuuti rek, fàttali leen bu baax xibaar bi nga xam wax nañ ko ci géej gi, mooy ngelaw lu takk loo xam ne mi ngi fi, dina dem ba ëllëg ci tisbaar bi, maanaam ci 3 heures ci bëccëg. Donc nañ ci bàyyi xel bu baax bala ñuy dem géej. Mbokk yi, bala ma leen tàggu tamit, nañu dem suñuy site rek, YouTube, Twitter ak ANACIM Twitter, pour ay xeef information yoo xam ne nañ ko gën a ràññeetle. Loolu la ñu leen tey, di leen dig daje ba suba ak jàmm. Wasalaam.